Combats, 10 victoires. Mu war a bëri le 19 fële nga xamante ne moom moo di arène nationale. Ñu ci ànd ak Fallou Ndiaye, borom Ndiaye production. Mu war a nekk nag en direct sur seen affiche.com. Combat xale, ñaari technicien, ñaari ñu mën a mobiliser. Léegi nag pari de mobilisation bi nag le 19 nag lañ koy xam ñoom ñaar kan moo ëpp mbooloo digganteem ak ki nga xamante ne moom mooy Siteu bu Ngor. Ndax dégg naa Siteu bu Ngor moom instant bi nee na 40 bolok la soxla. Waaw, xam nga nag waaye Yëmbal ni ñu nar a ñëwee ak Malika, ñu fekk ko fii salle mu entraîné ànd ak ay gaayam. Maa ngi lay bégg bu baax a baax, champion, di la nuyu, bàyyi la nga nuyoo ñu lay seetaan.
Lamine, ñu ngi lay fay, ñu ngi sant Yàlla, di julli Seydina Muhammad sang-sang yi, di sant suñu ñaari waajur, di nuyu waa Sénégal, waa surtout maa Yëmbal gi ma dëkk. Maa leen nuyu bu baax a baax a baax, di nuyu ku ne si tur ak sa sant, fépp fu supporter borom soow mi nekk rek, mu diaspora beeg Sénégal ak tout, foo mën a nekk rek, maa lay nuyu, di la sant, di la gërëm, di nuyu sama grand Zougale l'international bi, di nuyu sama grand, sama xarit Dogo, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, Dogo Faye, di nuyu mon ami, mon frère Big Diop, di nuyu Laay sama xarit, xam nga, di encouragé sa kees, dafa def sorti démb, Yàlla def mu ñàkk, maa ngi koy encouragé, di ko ñaanal beneen combat, Yàlla may ko ndam, incha Allah rabbi.
Macha Allah, loolu am na solo. Fi ma mujjee rek la ay njëkk wax ak yow, muy sa adversaire 40 bolok la soxla nga def Yëmbal moom ñu waajal.
Waaw, balaa loolu sax am na lu amoon na lu jiitu quoi, mais xel mooy fatu. Dafa am sama benn jigéen, sama benn xarit, xam nga, sama benn jigéen, sama xarit bu baax a baax a baax, bu tudd Mama Ndiaye. Tey damaa yeewu, xam nga, yeewoo tiis, yeewoo naqar, ñu tàggee ma ko ni ma dafa wàññeeku. Maa ngi koy ñaanal suñu borom yërëm ko, xaaral ko àjjana, moom Mama Ndiaye. Ak sama beneen mama boo xamante tamit danaan togg samay añ, samay lamb di sonn, xam nga, mama Nene tamit dafa wàññeeku, maa ngi koy ñaanal suñu borom yërëm ko, xaaral ko àjjana. Suñu père Gaston tamit ñu ngi koy ñaanal yërmande Yàlla bu baax a baax a baax, Yàlla yërëm ko, xaaral ko àjjana, sa àjjana yi gën a kawe.
Lu wax ci loolu?
Waaw, mais Siteu bu Ngor bu jëlee 40 bolok, man jël naa 50 bolok man, parce que lamb ji dafa am fu may yóbbu, dafa am lu mu jaral waa Yëmbal, du man kese de. Lamb ji maanaam soppee Diop de fu mu nekk rek, lamb ji da nga koo jël au sérieux, parce que xam nga ne lamb ji fu mu ñu mën a yóbbu suñ kanam ci préparation beeg ci mobilisation beeg lépp. Ñun lu Siteu bu Ngor pare rek, bu ñëwee incha Allah rabbi arène nationale dafa fekk lu ko pur. Yow xam nga ne man dama am jom ci wàllu mobilisation, man damay perdre sax di mobiliser, parce que dama am jom. Bëgg naa lamb ju ma mës a bëri rek, lamb ji bu sooba Yàlla boo ñëwee stade di nga xam ne Diop 2 ma woon ak Diop 2 bii du benn, Diop 2 màgg na.
Kon sa adversaire mënu la ëpp mbooloo foofu?
Man mosuma bëre ak nit mu noyé ma ci mbooloo. Lamine, li ma lay wax ni yow fi la la fekk, mun nga cee seede lu bëri.
Waaye mais kii
Siteu bu Ngor du ma moroomam sax si mobilisation, du ma moroomam ci mbooloo, ndax man Diop 2 international la de. Maa ngi dégg mu naan Diop 2 ruqam bi la am Yëmbal. Lamine, ka moo mos a dominer si mbooloo si làmb?
Waaw, ci ñi nga bëree la gum.
Ci ñi ma bëree la gum, mais Siteu bu Ngor mënu ma dominer ci mbooloo.
Nee na yow sa gars yi ci suuf la ñuy toog te moom ay gars yi ca kaw la ñuy toog.
Ma gars yi dañuy tas comme macaroni. Man samay supporter dañuy tànkaloo ni ceeb.
Ay way sam.
Moom ay supporter am ce jour moo ko lu ma ko taay di ko wax, da ngay gis kii fii, gis kii fële, seen kii fële. Man samay supporter maanaam ñoom li ñuy def looloy mobiliser wu, ànd nekk benn, sol ay gilet di régler. Ñun alkaati du taxaw duñu régler, ñun ñooy régler suñu bopp, parce que dañuy am 50 personnes wala 60 personnes yoo xam ñëpp dañuy sol gilet di régler, duñu tooñ, duñu xuloo, duñu xeex, ambiance yëngal. Diop 2 ñëw bigalati leen rek, incha Allah rabbi, na woon fa woon, ndox du bàyyi yoonam.
Sa combat ak Siteu bu Ngor, ban différence la am ak sa yeneen 10 combats yi? Adversaire bi.
Billaahi amul différence. Différence de coow rek la am, mais du doole, du bëre, du sañ-sañ, du dara. Ñu ma bëreel ñëpp ko ëpp sañ-sañ.
Kon lan moo leen boole yéen ñaar?
Coow moo ñu boole. Làmb Waaw, coow kese moo ñu boole, mais du dara.
moo taxawal combat bi.
Bu doon qualité bëre du ñu bëre, bu doon palmarès du ñu bëre, bu doon doole du ñu bëre. Coow moo ñu boole.
Da nga jàpp ne yow yaa ko dàq bëre?
Mais Lamine, loolu du question sax. Siteu bu Ngor moom du ma moroom si bëre, wax dëgg fa Yàlla. Bu dee dëgg rek nga bëgg a dégg, incha Allahu rabbi, li Yàlla maye su ko nanguwul, bu la 19 du gis sax.
Xeex nag am na ñu jàpp ne moo la ko dàq de. Xaw ma ci diggante bi jàng nga pour rectifier woon de. Am na ñu jàpp ne moo la dàq xeex.
Gars yi, waaw, xam nga gars yi pronostic yi, ku nekk li ngay def, li ngay expliquer, li ngay wax, fort bi ngay waxee, mais comme que loolu la ñu wax, bu le 19 incha Allahu rabbi dinañ xam ba xam moom a dàq xeex, sooba Yàlla yonent bi.
Kon le 19 mën nañ gis Diop 2 bu taxaw xeex ak adversaire am benn.
Bu baax a baax a baax a baax. Le 19 nouveau Diop 2 ngeen di gis incha Allahu rabbi, Diop 2 bees tax, waaw. Sooba Yàlla yonent bi, bu le 19 ngeen di xam ne basi góor a koy bay te ci ab xur la koy bayee.
Yéen ñaar seen problème lan la? Parce que gis nañ seen face à face day tàng, et puis gis naa da nga koy offensé, surtout bu bii mujj nii da nga ko tiim di wax mel ni ku yor sa benn xale, mais moom dalaa bàyyi ci biir rek.
Mais moom lu ma wax mu teg ci leneen. Kon mun naa ne xëy na communiqué yi ñoo bokkul. Moom ni muy communiqué ak man ni muy communiqué bokkul. Mais tamit signature nañ ko si jàmm, parce que dajale woon ñu pour ñu signature dafa jafe woon. Tamit suñu Yàlla, Yàlla suñu borom suturaal nañu ba ñu def signature semaine passée. Kon alhamdulilah, am na réussite rek, loolu lañ doon ñaan.
Lu seen problème daa mel ni loo ko jàppale.
Non, jàppal ma ko dara, jàppal ma ko dara, mais bu la 19 incha allahu rabbi lay comprendre. Lu mu def day daanu bu neexee Yàlla suñu borom.
Wala lu mu def Adrien Senghor moom moo la metti, loolu mu doon dem tànt pour dóor la ko.
Non.
Dóor ko mu la bëggoon a xaañ.
Non, dama bëggoon a jam, daa yoroon bëjën, mais yëpp garaawul, man mun naa ko gérer incha allahu rabbi.
Da nga jàpp loolu, da nga koy bëriwaat.
Non, man bëre waale ma dara. Li ma daan bëree, li ma daan bëree, Yàlla suñu borom li ma may du ma ci dindi dara, dara du ma ko ci dindi. Te bu neexee Yàlla, yéen xam ngeen ne man sama combat naqariwul reporté, sama combat méttiwul reporté, ndax du ma taxaw ci ay saaku, kenn du ma jéppi wala ñu naan mbër mi waxuñu woon lii ak lii ak laa. Dama koy teg si code incha allahu rabbi, j'attaque, je cogne et je gagne incha allah.
Ñaata for nga xam ci Siteu ci bëre?
Dara, aw ma benn for bu ma xam si moom. Siteu bu Ngor, li ma ko saan yëpp stade laa ko saanee. Wallahi lazim, musuma toog sax bu jël sama téléphone di xool Siteu bu Ngor am na foor wala amul foor. Lamine, man li ma mën rek laa xam ne li keneen mën xaw ma ko. Li ma mën te gëm naa ne li ma mën bëriwul góor yu ko mën a dékku de buñ ci àggee. Am njaay joxal job boobu, góor yu ko mën a dékku. Xam nga ne woon naa ko bu ma bëree jox la doo bëre delloo ma. Te incha allah rabbi su ma bëree jox ko du bëre delloo ma, man xam naa loolu.
Balaa mu la delloo jëlam.
Ah yow du yàgg. Man li ma koy ñaan daal te Yàlla rek tax. Xam nga dégg dem mu naan ay combat bi daa war a yàgg. Man soxla ma ay combat yu yàgg ak yooyu noonu.
Waaw, père, làmb xale la, man ne dama bëgg ngeen bëri moom 7 minutes.
7 minutes.
Waaw.
Mais ngir Yàlla yonente bi maa la ko ñaan, Siteu bu Ngor soo taxawee du egg sax 2 minutes bay egg 7 minutes. Man ñi ma bëri ñu taxaw ñëpp yàggul. Lamine, li may wax ni fi la la fekk, fekk nga samay combat yu bëri. Waaw, xale la mooy xale, dafa war a taxaw ñu jëflante, amateur yi kontaan, parce que béy 3000 la jar, su ma juumul 5000 ak 10 000. Ñooñu d'accord, dañoo war a bëgg, mais ci kaw ñu bëgg nag dafa war a taxaw ñu maamam jëflante. Am njaay joxal jóob tàcc tàcc gi foo toll di ko dégg. Loolu dafa war a am.
Ci ay victoire am, wax nga ni combat mi bari seetaan nga koy sax, ci ay victoire am am na yu ci niroo, jël yu niroo.
Jël yu niroo?
Moom waaw.
Non, non, amul ay jël yu niroo man li ma gis. Parce que combat am day bëri ay polémique quoi, day bëri ay détails quoi, day bëri ay détails.
Day am après combat wala ci wala la wala li muy bëree.
Si biir combat bi day am ay détails. Ñaari combat am laa xam ne seetaan naa ko yoo xamante ni ñoo niroo nu mu daane adversaire yi, Naar Sokaas ak beneen kii bi nu mu tudd sax waa ji tam dem Europe léegi.
Caatu Rëbës.
Caatu Rëbës, waaw, ñoom xaw na am tuuti différence nag, mais niroo nañ. Waaw, te man niveau boobu noonu muy bëree di daan parce que bu doon classe la, CP la, man instant maa ngi ci terminal.
Yaa ngi terminal.
Ci ndox du bëre, ci ndox du bëre.
Waaw.
Boobu muy daan adversaire yi, man boo xoolee samay qualité bëre ñi ma daan, kon su ma nee dépassé naa niveau boobu rek, war nga ci am, war nga ci xam lu bëri.
Ñaata minute nga ko may bu ñëw nga fekk yëpp?
Waaw, Siteu bu Ngor bu dee ba nga dégg dëgg, bu taxawee jarul ay minutes, bu taxawee moom.
Non, dina taxaw, taxaw kay sañu ko bañ a def. Muy xale ngay xale.
Mais ni muy bëree gis nga, ñëpp gis nañ ko, arbitre su ne.
Yow koy laax ndax di nga taxaw.
Ah, man ama problème boobu, man taxaw laa gën a bëgg ci sama àdduna. Man bala maa gën a bëgg ci làmb, li may ambiance ak li may def, bala maa gën a bëgg arbitre génn sama diggante ak sama adversaire, mu taxaw ñu jëflante. Parce que foo bi mën naa ko du lu ma for nekkul dama, maanaam dama ko judduwaale. Gis nga talent boo ko judduwaalewul, wallahi la azim, mun nga dem ba nekk mag am doole ngand toll nu la neex, kenn mënu laa jàngal bëre. Sa yaram bu xasee dëgër, nit mënu laa jàngal bëre. Waaw, mun nga di forantu yor ñaari kele, ay plaqué ay takk yu dëgër këcc, ñaari woo koŋ, mais ndox du bëre dëgg. Buñ ci duggee, wallahi la azim, dañuy taxaw xaar. Te Siteu bu Ngor ndox du bëre buñ ci duggee, si kàttanu Yàlla ak mbaaxam, Yàlla baax na, Yàlla bëri na sutura.
Am na lu ko waa Yoff tudde de, xaw ma la jaraaf, xaw ma lan.
Waaw, la jaraaf de Dakar lañ ko tuddee.
De Dakar.
Moom mi ngi doog am tur woowu, mi ngi doog am tur la jaraaf de Dakar. Moom mi ngi koy doog am tur woowu. Man damaa dugg si laamu indaale sama slogan.
Muy lan?
Diop de borom soow mi, ku ne xam na ko. Loolu moom nit du ko naataable.
Ah, mais jaraaf ak soow du benn de.
Waaw, jaraaf ak soow man la, moom mi ngi doog am tur.
Surnom.
Boo xamante surnom boo xam ñu ngi ko koy woowee si làmb.
Léegi loolu lu mu ci jublu pour yow?
Non, man comprendre ma, jaraafu Ndakaaru la, na gérer Ndakaaroom. Man maay Diop de borom soow mi, borom banlieue bi. Banlieue bi moom, le phénomène de banlieue. Guddi si kàttanu Yàlla ak suñu borom, Yàlla moo la ko def.
Léegi bi ñu koy fal jaraaf, ñu solal ko, teg ko ci siège bi, ngeen yow ak say gars yi ngeen ñëw kuppati boppam.
Mais làmb la, làmb la, daa war a neex.
Lamb la, dafa war a neex. Tamit en plus tamit lamb coow la.
Mais ngeen def seen bosu bopp.
Waaye def suñu bopp bopp luy loolu, lamb la. Ñun am nañ suñuy slogan bopp, am nañ suñuy yëf bopp, ñëpp xamee nañu ko.
Waaw, mais ngeen bàyyi ko ak slogan.
Eh, Siteu bu Ngor du ma ko may fukki dërëm.
Lu mu def nga yàq ko.
Dara du ma ko may, lu mu def ma yàq ko. Xam na loolu sax, dara du ma ko may, moo la gën a xam fuuf.
Dégg naa fi ñu commandé ay t-shirt sax, dem nga fa ba ne nañ jënd ay photo def sa photo. Dégg naa sa staff def nañ loolu.
Siteu bu Ngor, dégg ma, t-shirt yi booy may defar sax dina si gis Diop 2. Du ma ko may dërëm, moo la gën a xam loolu. Dara du ma ko may.
Kon le 19 yaay dirigé.
Bu neexee Yàlla suñu borom.
La bokk la bokk ak Mohamed Ndao Tyson wala bokk leen?
Mohamed Ndao Tyson, mun naa ni sama référence la rek, bokkuñu dara. Tey ay jamonoom bu ma ko fekk, su fekkee naa ko sax, parce que maanaam bu fekkee fekkee naa ci dara comme lu néew lay doon.
Combat bi mujj yi, waaw.
Voilà, combat bi mujj yi, mais lu néew lay doon, bëriwul. Ah, tamit mu nekk nit koo xamante ni man bu ma ko xoolee communication mag carrière am nu mu ko débuté ba à la fin dafa ma neex. Tey dafa nekk loo xamante ne ni pour man bu fekkee mbër nga rek bëgg avancement, war nga ko mun a roy. Roy bi mooy maanaam ci ay qualité am, ci waxinam, ci jëfinam, parce que loolu lu am solo la. Nit boo bëggee toll benn niveau bi, da ngay xool say mag fañ tolloon, ña maanaam ña ca baax nga jël def leen royukaay. Man Mohamed Ndao Tyson royukaay laa ko def. Te en plus dafa nekk koo xamante ni nit ku nit la daal, nit la daal. En tout cas man daal moo tax mu neex ma trop, ma dëgg fa Yàlla may roy ci moom.
Da nga dugg ci internet bi di xool ay.
Damay seetaan ay waxtaanam ak yëpp, billaay wallaay. Am na ay émission ñu ko doon invité RTS yëpp, dama koy topp di ko seetaan, mais da ngay xam ne kii bu communiqué, da ngay xam ne kii borom bopp la, te en même temps tamit nit kase la.
Da nga gis ni li muy wax lu mu gëm la daal.
Lu mu gëm la, te loolu tamit boo nekkee ndaw toll si benn niveau bi nii, soo jëlee ay qualité utiliser ko, da nga ci gis réussite, te loolu laa gis, te incha Allah rabbi maa ci tànk yooyu.
Moo tax sa combat bi passé nga jël.
Rendre ko hommage. Ma rendre ko hommage.
xaftaan ba Solaat ko.
So te bii day ñëwaat bu soobee Yàlla yonte bi. Waaw, rendre hommage bu baax baax baax, parce que kooku monument la daal. Monument la si làmb. Waa làmb amoon na, waa làmb waroon nañ jël benn affaire tuddee ko Mohamed Ndao Tyson, comme que instant bi Yàlla def na nekkatul ci làmb, mu ngi ci yeneen niveau. Waroon nañ jël benn affaire boo xamante ni ci biir làmb la ñu tuddee ko ko.
Macha Allah, loolu am na solo, kontaan naa ci yow bu baax a baax. Lan nga mujjee wax sa adversaire?
Siteu bu Ngor, waajal yaa say mbokk, loo waaj doyul, te bu soobee Yàlla bu la 19 lu fay neex, bu neexee Yàlla suñu borom maa koy def. Na nga waaj bu baax, loolu laa am si lu ma koy yóbbante.
Aywa, nga bàyyi la nga woote. Aca wooteel.
Waaw, xanaa di woowaat waa Yëmbal rek. Benn barak, Kër Massar, Malika, ñàgg, ñàkk rob, Tivaouane Peulh, xam nga Daara Cubu, ñëpp maa leen di woo ci làmb ji, di leen wax ni ñëw dooleel seen doom, seen rak, seen xarit. Xam nga di woo sama grand taxa, maa ngi lay woo nga jàpp ci làmb ji baax a baax a baax. Mbay défoncé, maa ngi lay woo nga jàpp ci làmb ji. Tafa Thiam, maa ngi lay woo nga jàpp ci bis bu baax a baax a baax. Jantal grand la res tarkindaa bi, doomu yaay Siteu, bis bi sa bis la, loo jàpp doyul. Xam nga ma sekk borom post caaro yi, maa ngi koy woo moom it mu jàpp ci làmb ji bu baax a baax a baax. Ibnu, maa ngi lay woo nga jàpp si bis bu baax a baax a baax. Pambay syndicat, jantal grand Diop de, mi ngi lay woo si làmb ji bu baax a baax a baax a baax. Xam nga nga jàpp si. Ndonga borom Géejawaay, yow jantal grand billaahi, tey bis bi sa bis la, ñu ngi lay woo nga jàpp ci ticket yi bu baax a baax a baax a baax. Ñu ngi woo Salam borom Bergamo, jantal grand, waaw, bëgg nañ nga taxaw ci bis bu baax a baax a baax. Buuse Këjëb, mon ami, mon frère, maa lay woo tamit nga jënd ticket yi gaañ jàppale sa fils, di woo sa doom yaay, sa xarit, ah Balla Gaye 2, maa ngi koy woo ci bis bi tamit. Xam nga mu jàpp si ticket yi, moom it jantal grand la. Njoogu borom parcelle, bis bi sa bis la, loo ci jàpp doyal. Xam nga di woo mafia Yëmbal yëpp, mafia marin bi, maa ngi leen di woo bu baax a baax a baax a baax a baax a baax, ñëw jàpp si làmb ji. Mafia jumaay laayan bi, maa ngi leen di woo bu baax a baax a baax baax, ñu ñëw jàpp si làmb. Mafia aseg naa bi, dawalkatu sareet yi, xam nga maa ngi leen di woo bu baax, aseg naa gi ñëpp faan. Open press bi nag le 16 la, Yàlla def na confirmé na le 16 la, incha Allahu rabbi, terrain la xale na si ñëw jàpp, te day am sécurité bu baax a baax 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 baax, dina am zemi, dina am lépp. Gars yi nañ teel a ñëw 16h30 ñu tàmbali suñu open press, commencé ko bisimilah, mu jeex si alhamdulilah. Xam nga di nuyuwaat tamit sama benn grand papa, maa ngi koy nuyuwaat bu baax, di woo di ko wax mu wax waa Fadia ñu teel a waaj bis bi, xam nga Yàlla may ñu ndam incha Allahu rabbi. Di woo waa Ngaay, mafia Ngaay bi, daas këlca Momo Samb, ñoom Kanté, mafia Ngaay bi cet ba cet, dawal ko Jakarta yi, xam nga maa ngi leen di woo. Mafia Tivaouane bi tamit bëgg naa ñu teel a dëkk si bis bi, ñoom ñëpp ñu teel a ñëw, xam ne bis bi seen bis la. Di woowaat sama waa dëkk, waa Louga loo, maa ngi leen di woowaat baax a baax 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 ba fépp fu ñaambur ñaambur nekk rek, di bëgg a Diop de rek, Diop de mi ngi lay woo. Waa Ngij Fall, waa Kër Sëñ Ba Sall, ñëpp maa leen woo ñu jàpp si bis bi. Sakal guy mboti sëy, ñëpp maa leen di woo, fépp fu ñaambur ñaambur nekk rek maa lay woo si bis bi. Gàtte Moom yor musculation, maa ngi koy woo tamit moom it. Xam nga bis bi tamit mu teew, dama ko bëgg a invité mu ñëw seetaan si booyam, ndax musul ñëw esaat. Waaw, maa ngi koy nuyu au passage, day sonn si entraînement yi trop. Coach John Sina, coach Boy Niang, coach Morfal Saloum, maa leen woo. Sama grand Moussa Guissé, bëgg naa nga jàpp si tigay tamit baax a baax a baax a baax. Moustapha Fall, Moustapha Fall, maa ngi koy nuyu di ko gërëm bu baax a baax. Démb ñëw na kër ga jàpp ci làmb ji bu baax a baax a baax. Di nuyu Seyna biir Yëmbal TV, kooku doomu Yëmbal la, deret Yëmbal mooy daw si yaramam, day jàpp ci samay bis trop, wallahi lazim. Seyna biir Yëmbal, maa ngi koy woo ak mafia bi yëpp. Maati, Maati jantal grand, Maati dafa sonn samay mbir, barke alxuraanu karim, autorisation beeg lépp fu nekk dugg na fa. Xam nga dox si naaj bi bëgg a dee, grand Maati, Maati ndaw aw ma sa fay, yàlla na suñu borom defal jàmm. Xam nga di woo Bada Gueye, doomu Naar Gueye, maa ngi koy woo bu baax a baax. Di woo raxam Amet Gueye. Xam nga diaspora bi maa ngi woo ñëpp, mafia Espagne bi, waa Palme, parce que yaa ngi dégg, waa Sébi, Modou Zarko borom Sébi, moom tamit maa ngi koy woo si bis bi. Modou Zarko laamu ji taxaw si bu baax a baax a baax. Di woo Khalifa Portugal tamit, maa ngi koy woo mu jàpp si bis bi bu baax a baax a baax a baax a baax. Xam nga ñaambur ñaambur bu mag bi, te yow ñun deret ñaambur mooy daw suñu yaram. Xam nga fépp fu doomu Yëmbal nekk rek di bëgg a Diop 2, Diop 2 mi ngi lay sant di la gërëm. Babacar Soting sama xarit la, sama doom yaay la. Heure bu ma amee combat moom may jox ay dàll yu mooy sol. Babacar, di nuyu Baye Sall l'international bi, sama xarit, sama frère borom États-Unis, di ko nuyu ak mafia États-Unis bi yëpp, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax. Baye Sall, sëñ Bas, maa lay waat ci làmb ji, di la wax nga jàpp bu dëgër. Képp kuy ñaanal Diop 2 rek, Diop 2 mi ngi lay woowaat ci bis bi, di la wax nga ñaanal ko bu baax a baax a baax, yàlla may ko ndam. Cheikh Kanté, Cheikh Kanté borom Espagne, Toldo grand kaddu gi. Xam nga mafia Espagne bi ñëpp maa ngi leen di woo ñu jàpp si combat bi bu baax a baax a baax a baax. Xam nga grand Sega tamit ñu ngi lay woo ci bis bi, doom yaay Zoom. Kontaan nañ si ñëpp, bëgg na ñëpp, ku ci déggul sa tur rek xel mooy fatu. Waaw, sama xarit, sama doom yaay nag, xam nga mama Fat Kiné tamit maa ngi koy woo ci làmb ji bu baax, sama yaay, sama xarit. Waaw, ins tamit ñu ngi koy woo, grand ins ñu ngi koy woo bu baax a baax a baax. Xam nga maa ngi koy woowaat si làmb ji, doom yaay Zung la, doom yaay Dame Thioune. Dame ba tey maa lay woo, gisaguma la de, yaa ngi bëgg a yeex, bëgg nañ nga jàpp ci bis bi bu baax a baax a baax a baax.
Jaajëf.
Di woo Maguette. Maguette maa ngi koy woo, borom gàddaay, maa ngi koy woo mu jàpp si làmb ji tamit baax a baax a baax. Tafa, Tafa Sow, mafia bi ñëpp maa leen di woo ñu jàpp si bis bi. Képp doomu Yëmbal bu bisu am combat rek maa leen ñaanal ndam. Buuba maa ngi koy ñaanal ndam incha allahu rabbi, di ñaanal beneen buubaa bi tamit ndam. Fépp doomu Yëmbal nekk rek te nga am bis rek maa lay ñaanal ndam incha allahu rabbi. Waaw, Rëm Taalibe Bamba moom dafa war a bëre le 18 tamit, ñu ngi koy ñaanal ndam. Buubaa tamit ndam, beneen buubaa bi tamit ndam. Xam nga ñu ngi kontaan si ñëpp. Waaw, di leen jox dig daje le 16 incha allah rabbi, open press. Suñ fa jógee bu neexee yàlla suñu borom ñu jëm ci bis bi le 19 incha allah. Dogo fay sama xarit, sama grand, aw ma fayam. Lu ma nekk soo ba ngoon mu ngi si, xeebalu ma sama bis, xeebalu ma sama dara, maa ngi koy kontaane. Di nuyu xaritam lonkoom Diop 1, Diop 1 tamit maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax, di la wax ñu waaj bis bi. Jaajëf.
Feu de joie bi. Saya feu de joie bi taxawal, feu de joie bi taxawal. Samedi si guddi dañuy def feu de joie bi, ñu suba la combat bi, essence Yëmbal. Day def feu de joie asiko yi.
Essence yu Yëmbal, soirée Aziko feu de joie lañ koy wooyee le 18 si guddi incha allah, station Yëmbal. Xam nga ñu préparé ko bu baax a baax a baax. Ngunda Aziko moo koy animé. Ñu ngi nuyu Baye Fall yëpp nag, Baye Daaru yëpp ñu ngi leen nuyu, di leen woo ci combat bi baax a baax a baax a baax. Jaa jëf.